Kii di président Macky Sall yëkki na ko gannaaw tukki mu fi amaloon fan yi Qatar jàpp Paris ak fële ca Chine. Ba mu ñibbisee nag, la mu bëgg mook koppar yi nga xamante ni jëlee na ko fa ci ñu fas yéene financé lii di plan Sénégal émergent, mooy sénégalais yi ci boppam soppi doxalin, comportement bi la bëgg ñu daal di koy jël na nga xamante ni noonu lañ daan jëfee, teg fële mbirum tricher gi, liggéey. Loola la wax moom njiitu réew mi, waaye it def ci fulla te ger gi it dañ ko jël teg ko fële. La mu ca wax, Chérif Dia moo ko taataan.
Moo tax ma ni Sénégal tey adduna bi yëpp daf ñu sas, parce que wóolu nañ ñu ne lii ngeen bëgg dinañ leen ko defal, dinañ leen gunge. Waaye yéen itam fexe leen ba la ngeen wax ngeen doxalee ko. Mooy benn, nit ñi nañuy xëy di liggéey, waaye di fayeeku salaire, doo gis sa bureau, doo gis la tax ñu lay fay salaire, doo dem nekk clandestin. Suñu waxee ngay indi ay jafe-jafe. Loolu évidemment àndul ak émergence, àndul ak développement. Di def ger ci bureau yi, loo war a joxe ci sa liggéey, parce que dañ la fay ngir loolu, ngay wut loo ci am wala looy laajte. Kooku ku ko gis da nga ko war a dénoncer, ñu jël mesure yi ñu ci war a jël, parce que loolu mooy liy tardel suñu réew. Donc dafa am nag ñun itam tey taxawaay bu bees bu ñu war a taxaw, tàmbali ko nag ci njiit yi, parce que dam mbéy ci sa weyu tànk, tàmbale ko ci njiit li, tàmbale ko ci gouvernement bi, tàmbale ko ci képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Sénégal, bokk ci administration, waaye mu jëm nag ba ci citoyen yépp, parce que tam bu ñii di liggéey, ñii di yàq, du sotti.
Waxtaan yi tàmbali nañu ko ngir yeesal code électoral bi. Parti féete ci nguur gi, kuje gi ak ñoo ñu naan parti non aligné, ñu ngi bokk wërngalu taabal ngir weccoo ci xalaat. Su fekkee daal lépp sotti na, du ñàkk 27 ci weeru juin ñu amal ci élection gox goxaan yi. Diggante élèves yi ak professeurs yi, ñu agsi ci gannaaw ka Ndiémé Ndiaye. Moom nag jàpp nañu ni jàngalekat la fële ca Ndar, benn élève am moom moo ko jam fii nag ci Ndakaaru. Ay naataangoom professeur am daal dinañu ci addu. Ñoom nag la ñu gis moo de xale yi ci boppam ñoom la ñu yaratul, éducation de base moom moo amatul ci ñoom. Gone it am nañu lu ñu yëkkati ci boobee diggante. Chérif Dia doxantul ñu ca lycée Thierno Seydou Nourou Tall, naka noonu lycée Blaise Diagne, reportage.
Jàngalekat yi naqarlu lool jàmpaaka gin jàmpaaka seen benn naataangoo ca lycée Cheikh Omar Foutiyou Tall ca Ndar. Benn élève moo def bi ñaawteef.
Fan yi paas yëpp am na ay professeur ak ay élèves yoo xam ne ay prof élèves dañu leen agressé. Yar bi moo manqué ci kër yi, yar bi moo manqué, parce que bu ñu seetloo aujourd'hui, parents yi ñu ci bëri du ñu nekk ak seen doom ci kër gi lu temps bu bëri pour mën leen a yar yar bi war.
Sunu jamonoy tey nag, ñi yëngu ci njàng mi nee nan relation diggante élève ak jàngalekat yi mu ngay gën a metti.
Enseignants yi nag ak élèves yi, mais ñoo bokk école bi. Enseignants ñooy former élèves yi, élèves yooyu ñooy yore réew mi. Donc mënul am xiiroo ŋaayoo ci seen biir. Il faut donc ñu xoolaat suñu école bi nan lañ koy tabaxaat.
Ñaari élèves yi ñoom bokkun gis-gis ci diggante bi dox ci élèves yi ak jàngalekat yi.
Des fois day am quoi, discussion entre élèves, professeur quoi, dispute quoi. Des fois, je peux dire quoi, mën na nekk bon du point de vue élève, prof bi day laaj dara doo kii comme ça, day laaj dara doo ko indil. Des fois mën na laaj sax grand kay grand format, affaire yu débile, xam nga mu daax la.
École, c'est comme notre second foyer, fii la ñuy jàngee lu bëri. Donc je pense que surtout professeurs yi war nañu comprendre loolu, nekk compréhensif, ñuy teg ay règlement yu baax yoo xam ne élèves yi duñu am fit def yenn yi surtout. Et suñ bëggee waxtaan, assistante sociale bi et consort ñoo ngi fii ñu wax ñu, ndax des fois élève aussi day soxla wax ay problème am.
Élève seconde bi jamoon paaka professeur am bu jigéen boobu nag, moom comité de discipline bi dàq na ko ca école ba. Ñi yëngatu ci njàng mi ñaan ne ñaawteef yu ni mel bu mu amati ci daara yi.
Ñu des ci mbirum professeur yi ba tey ji, ndax fii ci Ndakaaru yenn ci professeur yi booloo nañu ci kuréel, benn collectif, ngir laaj ñu fay leen seen indemnité baccalauréat. Syndicaliste yi gis ni nag du yoon, ndax du collectif moo war a laaj lu ni mel. Syndicat yi ci boppam loolu seen rôle la, waaye la ñu bokk jubboo moo di ni jot na ñuy xàccandoo ak di dorandoo. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck Diagne.
Ginnaaw lycée Limamoulaye, lycée moderne de Dakar dugg na ci xeex bi. Li bees mooy créer ay kuréel ngir xeexal seen bopp. Ñàkk wóolu wala lajju syndicat yi, li am ba des mooy jàngalekat yi dumóoyu nañ seeni kuréel ngir xeexal seen bopp.
Lii dafa nekk problème ba nga xam ne dafa posé wu ponctuellement à Dakar. Fii ci Ndakaaru le problème boobu am.
Te danoo jàpp ni syndicat yi, li nga xam ne moom la ñuy lijjanti rëy na rëy ba nga xam ni su ay problème ponctuel yu mel ni amee, que à la base nit ñi jóg dajaloo. Jàpp naa ne suñu xoolee ci ginnaaw syndicat yi, effectivement am na nu mu ci doon taxawee pour mu régler wu. Daje rek dafa dem ba xaw a tar, ñu jóg dellu à la base, dajale nit ñi pour ñu ànd jéem a régler loolu, jéem a avancer ci leneen.
SAEMS CUSEMS wane na fi mu far, xamle nañu ne collectif yi dëppoowuñ ak yoon. Jàpp nañu ne xeex bi ñoom ñoo ko war a def.
Tey mun naa wax ni ci dans le système éducatif sénégalais amul benn collectif bu am légalité. Kon enseignant bépp boo xam ne yaa ngi def grève mëne ko ci collectif, na la wóor ni rek yow li ngay def c'est dans l'illégalité totale.
Situation bi day dëggal lii di bari waaye syndicat yi. Bu ñu sukkandikoo si ñi yëngu, li jàmp mooy ñu boole seen doole.
Gouvernement bi tey bu ni woon day organiser yi li ngay xam ne mooy ay élection de représentativité, ñu ne léegi dañuy jël benn lim, ñu ne bu ñu defee élection de représentativité boobu, syndicat bu amul lim boobu da ngay disparaître. Mais bu ko defee xëy na syndicat yi dinañ wàññeeku.
Te ñu bañ nag léegi ku nekk nekk ci sa ruq di xeex loo xam ni benn la. Donc ñu ne léegi nañ ko def ci benn collectif, mu nekk menn mbir, ñuy waxandoo benn yoon, di dóorandoo benn yoon.
Beneen yëngute ci l'école bi, élèves yi boo mooy ñoom ñoo nar a perte suñu sukkandikoo ci yenn waajur yi.
Feneen fu ñuy wéyal ba tey ay yëngu-yëngu ci wàllu kër docteur, kuréel gi fa boot ay liggéeykat di wuyoo ci turu SAMES, ñoom xam ne nañu ni seen xeex danañu ko continuer ba keroog gouvernement bi di wax ci seeni ñaxtu. Jàppoon nañ fi grève ayubés bi ñu nekk ni daal nañuy am yeneen yoo xamante ni tëralaat nañu ko, ne nañ 3 jàpp 4 fan ci weeru mars danañu banque seeni loxo, naka noonu 10 ak 11 mars, naka noonu 17 ak 18 mars duñu liggéey. Loolee la ñu xamle. Liggéeykat ya nekkee moom ca IPRES amal nañu seen assemblée générale, naqarlu rek yëf yéen a muy doxee ca kër ga, ñuy jëli ay ñu ne fële ca biti di leen ko imposer, promotion interne zéro ca këru ko IPRES. Ñu gis ni loole daal la ñu bëgg mu dakk. Medoune Dramé di délégué personnel foofa ca IPRES wax na ci ak Ibrahima Camara, caméra bu Cissé.
Formation bi ñu amoon, mais bi nga xam ne officielul ba léegi, mooy que tànnoon nañ kenn, am na ku ñu tànnoon. Ñun nag ñu gëm ne ki ñu tànnoon, parce que procédure d'appel à candidature la, booy def appel à candidature da ngay tànn ki nga xam ne yaakaar nga ne li nga def ci TDR yi di nga ko retrouver ci kooku, mooy la perle rare, mooy ki nga xam ne profilam moo gën ñeneen ñi nga xam ne ñëpp dañu postuler comme lui pour avoir le poste de directeur général. Bi ñu demee nag ba xam ne procédure bi ñu tegoon te nga xam ne transparence, équité, neutralité et puis aboutir au meilleur profil moo doon objectif am. Bi ñu demee ba am tendance que ne procédure boobu ñu ngi koy dévoyer, di ko violer, ñun travailleurs yi si lañ commencé génn di wax en disant que dafa mel ni la ñu programmé woon moom moo am. Candidature interne bi gis nañ ko ci koo xam ne def na fi 25 ans, donc mu ngi fi dugg dans les années 90. Bu mu fi dugg am na DEA en sociologie et en sciences politiques.
Drogue, wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, saisir nañu ko 96 ci kilo yi yamba. Ñi ngi ko jàppee kon ci train marchandise bi doon daw diggante Ndakaaru Thiès. Commissariat Bel-Air, ay agent ñoom ñoo ko teg loxo. Drogue booba nag ñi ngi ko fekk ci wagon train 62 14 kon bawoo fële kon ca Bamako. Loole daal la ñu xamle. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko dugal, fi ñu toll nii tegaguñu leen loxo, ndax daal waxtu wi ñu ko bëggoon a wàcce doon profité ci train bi fu muy ralentir, ca la leen agent yi gis ñu daw bale nag yamba boobu. Ñu ngi leen di wër kon ba tey ji jàppaguñu leen, waaye commissariat d'arrondissement bu Bel Air daan na koy mettre sous scellé loolu nga xamante ni moom moo di drogue bi. Ay employé Transrail déglu nañu leen ci wàllu woowu, ubbi benn l'enquête ci mbir mi. Gannaaw drogue bi yëri lu ëpp solo loola ceeb bi la kon fële ci bët gànnaaruk réew mi bi yoon bëgg nañ daal bay fa gën ngaa néew 1500 ci hectare, waaye ngir bañ benn coow sayar sayet am na disposition yu mu jël. Ali Bandel ña di ñu ko nitili.
Ay bés gannaaw tukkib nemeeku directeur général am bu bees bi, kër gi di SAED kat mu ngi soobu ci ñaareelu campagne agricole ñu dippee ko contre saison ci diwaanu Matam. Objectif yi ñu jàpp ñaareelu campagne boobule, xayma nañ ko lu jege 1500 hectare ñu war koo bayee ceeb. Gannaaw bi ñu leen yabalee engrais yi, rawatina urée bi, jamono yi ay entreprise ñu ngi yëngu kon ngir amal ay réaménagement ci périmètre yooyu nga xam ne ci jamonoy nawet gi baykat yi sonn nañu lool ci wàllu irrigation bi.
Gis nañ amoon na quelques jafe-jafe ci réseau bi, mais aussi au niveau du chenal bi nga xam ne moom moo def jonction bi entre Jamel bi ak station bi. Ci loolu donc, bi directeur général SAED defee visite bi, producteurs yi jàmbatoon tawat yooyu pour que vraiment pour que béykat yi mën a dem rapidement ci campagne saison chaude bi.
Lu ñu béyoon, bu ñu gisee encore gars yi ñu ngi ñëw di defaraat encore, dañuy gën a am yaakaar dinañu am lu ëpp lu ñu amoon, surtout bu ñu defaat encore saison bi, ci saison tàngaay bi. Population bi yëpp bi yoon pour ñu ngi taxaw pour gën a pour béy.
Rizerie bu bees bi nga xamante ni ubbi nañ ko ci Matam te capacité bi ñu xayma ko 3 tonnes ak genn wàll ci waxtu wu ne, bokk na ci saafara jafe-jafe béykat yi ñu doon jànkonteel ci lu ñeel soppi, maanaam transformé paddi bi.
Dañoo jël crédit ci banque bi, war nañu rembourser bi. Présentement GIE ñu ngi def constitution stock, maanaam képp ki nga xam ne jëlal nga bor, xayma lu toll ci bor bi, ñaata sac de paddy la war a toll, nga def ko ci magasin bi. Non seulement day permettre ñu mën a améliorer remboursement crédit bi, mais aussi au niveau du marché de Matam dina permettre ñu mën a am riz de la vallée en qualité et en quantité.
Lu ñeel wàllum financement campagne bi nga béykat yi ci doonu Matam commencé nañu sax ñoom di ñëw ci CNCAS, ndaxte nag ren dañ leen beral loxo ni nangu nañu ñu rembourser crédit bi ak ceebu paddi bi nga xamante ni stock bu am solo moo ngi ñu nemmeeku ci biir magasin yi.
Alibandel, gannaaw ceeb bi, ndox mi ca Ndindi, communauté rurale ba foofa bëgg nañu saafara jafe-jafe ci wàllum ndox. Ëpp na 10 village yu fa nekk, fas yéene nañu leen a dugal kon ci réseau bi. Mohamed Jojo Talla Sambo reportage.
Ci mbégte ak bànneex la askan wi yeewoo ci dëkk yi ci commune rurale bu Ndindi xëyee. Ci Buye, Lumbel wala Kër Sidi, ñoo ngi fecc, tëgg ka woy ngir robinet yi nga xamee ne egsi nañ léegi ba ci biir kër yi. Partenariat bi diggante association bi ak commune rurale bu Ndindi tax na jafe-jafe yu bare ci wàllu ndox wàññeeku. Commune rurale bi sax jamono ji ci dëkk yu bari ndox mi egg na fa.
Ñoom depuis daaw ñu ngi def benn partenariat ak ñoom. Daaw maanaam li ñuy wax tund talaax wépp ak 11 dëkk defal nañ ñu fa ndox. Ren jii gis ngeen ko, 20 robinet ak juróom, 17 robinet def nañu ko fi ci zone bi nga xam ni zone boo xam ni nekkin wi jafe woon na ngir problème mu ndox. Jigéen ñi sonnoon nañu, góor ñi sonnoon nañ ca fii day dëkkub sàmm sàmm yu bari ñu ngi fi dëkk. Kon ñu ngi sant bu baax association bi, di sant population yi ci seen nangu ak seen collaboration, parce que li ñu séntu woon ci ñoom dem nañ ba def lu ko raw. Loolu aussi lu am solo la. Di wax rek ni fii ak defe naa ni lu toll ci at, problème mu ndox moom dina jeex ci commune rurale Ndindi. Dootuñu dégg benn dëkk boo xam ne amul problème mu ndox. Je crois que loolu dafa bokkoon ci suñuy ambition, fexe ba nga xam ni fépp fu coono nekk ñu jële ko fa.
Askan wu commune rurale bu Ndindi kontaan lool ci li nga xamee ne defal nañ leen ko, ba tax na jamono ji waxatuñ ndoxum naan kese, waaye li ñu bëgg moom mooy fexe ba ndox moomu ñu am ci ay activités génératrices de revenus.
Ñu yor wàllu tàggat yaram ak mbirum Sadio Mané mi nga xamante ni ci Europa League mi ngi wéy di fa def ay jaloore, moom milieu de terrain bi cosaano fii ci Sénégal. Kon marqué tina rek ci ndam li nga xamante ni clubam amoon na ko fan yii rek, 3 bal ci dara diggam ak Ajax. Moom Sadio Mané nag noonu Alfred Ndiaye qualifié ci huitième de finale, contrairement à Kara Mbodj ak Pape Pathé Diouf. Abdoul Aziz Kane di ñu yëral doomi Sénégal yi nekk ca bitim réew nu ñu taxawee.
Sadio Mané teggiwul tànkam. Milieu de terrain bu Sénégal bi dafa tina jaloore ci Europa League ak équipe bi di Red Bull Salzbourg daan Ajax 3 bal ci 1. Ginnaaw ndam bu rëy bi ñu amoon ci Amsterdam Arena, Autrichiens yi dañoo delloowaat mbuum ca boy boy ba. Kii di Sadio Mané nag daal di si ràññeekuwaat. Ci action bi, gaynde bi daa daan góolu Ajax bi si dóor bu set bi, mu nekk juróom-ñaareelu bitam ci Europa League bi. Waaye Sadio Mané desul ci loolu, ndax ñetteelu bitu autrichien yi moo ko paas kii di Jonathan Soriano. Ci huitième de finale yi, Red Bull Salzbourg dina janook équipe bi di FC Bâle. Beneen gaynde bi qualifié ci huitième de finale yi mooy Alfred Ndiaye ak équipe am bi di Betis Séville daan Rubin Kazan 2 bal ci dara. Ci huitième de finale yi nag, milieu de terrain sénégalais bi dina am derby andalou, ndax Betis Séville dëkkandoowam bii di FC Séville lay taseel. Ñaari sénégalais yi nag di Kara Mbodj ak Pape Pathé Diouf duñu gis huitième de finale yooyu, ndax seen équipe yi di Racing Genk ak Esbjerg dañ leen togloo. Ñi def loolu di Anzhi Makhachkala ak Fiorentina.
Gannaaw football, athlétisme, nu ñu mën a def rek ba daal di rek gën a taxawalaat discipline bi, ndax ni mi ko nañu ni ab diira ngi sori nañu loolu podium yeeg médaille yi. Loolee moo di gëstub Cheikh Tidiane Dione, Diafara Ba ak Ibou Cissé.
Fexe ba athlétisme mel ni mu meloon, loolu moom mooy li ñu bëgg. Lu ni mel sax moom moo tax ay pexe yu bari daal dinañ koy teg.
Sonn na sonn bu xaw a jéggi dayoo, mais am nañu yaakaar ci assemblée bii passé, ci nit ñi ci dugg ay cadres yu mag ñu ngi ci biir. Te yaakaar nañu ne bu état bi dimbalee fédération bi, sponsor yi dimbali fédération bi, yaakaar naa, am naa yaakaar naa ne fédération dana génn ci fi mu nekk nii, athlétisme bi dina mën a soxla ko tuuti nooyi. Suñu parent pauvre la, maanaam techniciens yi fay nekk dañu fay dem ngir bëgg-bëgg seen kii rek, mais amul dara lu ci nekk, amul xaalis bu ci nekk, amul dara. Waaw, ñooñu nag tamit, xam nga léegi comme adduna bi dafay évoluer, war nañ seetaat seen mbir pour dimbali leen, pour nga xam ni dañu mën a ñëw tàggat xale yi.
Médaille bi mujj bi réewum Sénégal amoon, mu ngi ko amoon ci atum 2008, te ki nga xam ne moom moo ko amoon nag moom mooy Amy Mbacké Thiam. Lu ni mel sax moom moo tax daal dañoo war a dëgëral liggéey bi, doore ko ci suuf ba keroog ñu yegg ci kaw, waaye tamit daal di soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñooy athlètes yi.
Te aan ak ñi ma fay ñooñu, bu ñu leen tàggatee, ma wax ma sax 8 at, mais avant 8 at mën nañ ci am médaille olympique. Et am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne aussi bu ñu nekkee ci conditions yu baax, ñu tàggat leen bu baax, mettre leen dans les conditions optimales, mën nañ ci génn, mën nañ ci am ay médailles.
Kii di président bi daal dinañ koy falaat ngir ab mandat yu 4 at, mu war a jiitewaat li nga xam ne moom mooy Fédération sénégalaise d'athlétisme. Fi ñu toll nii nag, jamono ji daal di teg ay chantier yoo xamante ne dañuy fexe ba discipline bi daal di mel ni mu meloon.
Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo soxal wàllug arène nationale. Njiitu réew mi, président Macky Sall, xam na ne budget bi bouclé nañu ko, dana toll kon ci 24 ci milliards yoo xamante ni dana ko ci dugal. Mu yëkk yooyu kaddu gannaaw ba mu jugee ci tournéem. Ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Le président chinois a également pris des mesures importantes dans le cadre de la visite, notamment en octroyant.
Président chinois bi jël na ay mesures yu am solo, ndax dinañu may 8 milliards, teg si abal ñu 16 milliards. Loolu nag war ñu jëriñ ngir ñu mën a tabax lii di arène nationale bi, ndax man maa ko laajoon mu financé ñu ko. Comme ni ngeen ko xamee, làmb lu am solo la pour sénégalais yi. Léegi nag financement bi moom yemb na.
Important pour le Sénégal. Et donc maintenant le financement est bouclé pour l'arène nationale.
Gannaaw mbirum arène boobu, ñu des ba tey ci wàllug lamb ak Luc Nicolaï di wax ci tournoi boo xamante ni bëgg na koo def ci maison d'arrêt de correction. Jàpp na ko 8 fan ci weeru mars wi ñuy dëgmal. Yan mbër lay bare boole foofee ca prison ba? Ñu déglu ko.
Prétexte la woon ñëwaale aussi jël ay ñaanam et mu sàkkuwaale ci taalibe yi aussi ñu jàppale ñu ci journée bi ñu bëgg a def le 8 mars fële ci Thiès, ndax ku ne xam ne bés bu rëy lay doon. Youssou Ndour moom moo ko nar a présider, Modou Lo aussi doon parrain bi, te kilifa yu bare woon nañ ñu ne dinañu adhérer. Donc dinañu jëm Thiès. Je pense que bu soobee Yàlla, bés boobu di ngeen fa gis lu ngeen mësut a gis, ndax nit ñu bare dinañ fa ñëw pour indi seen njàppale. Te jàppale boobu yëpp dañ koy jël fas yéene ko delloowaat ci kaso bu Thiès, tabax fa liñ fa mun a tabax, li ñu mën a dimbalee détenus yi, ñu dimbale leen ci. Et du ñu yem foofu nag, parce que li ñuy liggéey nii, administration pénitentiaire def ci ànd, directeur administration pénitentiaire ànd ci, et pour ñu mun a réhabiliter prison yi.
Wala nga dellu si Mbour ñëw. Wala nga dellu si ñëwal ni, ñëwal ni, jaajëf.
Bool ci wàllug góor ñi, ci ajuma ji, Diso dana jàkkaarloo ak Mermoz bu 5 waxtu demee ba teg 30 simili ci stade Marius Ndiaye lay doon. Yeneen ndaje yi ñu ngi ko tënk samedi: Rail HLM Basket Club mu soxal poule B bi ci poule A bi ci 4 waxtu. Louga dina dalal Douane bu 4 waxtu tegee 30 simili. Fële ca Ndar, ca stade Joseph Gaye, UGB danañu fa laale ak US Gorée. Asfa moom ASC Thiès la am. Ba tey ci wàllug basketball bi yoon ci jigéen ñi, 7 waxtu bu jotee, Tey jii Sibac ak dina am USO moom ci wàllu jongante ci samedi ji 3 waxtu. Saint-Louis Basket Club ak Jaraaf ñoom ñooy daje 4 waxtu ca Mbour. Ba tey samedi la, bopp moom mooy daje kon ak Mbour niñ ko waxee 15 heures. JBC Kayar bu kon 6 heures jotee, ASC Ville de Dakar ak Dakar Université Club ñoom ñooy mujjee ci wàllu jongante. Pàcc mujj bi ak li nga xamante ni moom moo di yéenekaay yi, Fatimata Ba moom moo ñu ko càmbaral.
Nag jàmm ci li ci yéenekaay yi. Président Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñibbisi nañ. L'Observateur ne ginnaaw 12 fan yoo xamante ne moom njiitu réew mi def na ko ci diggante Chine ak France, yegsi na démb ak ay milliards yu bëri yoo xamante ne dig nañ ko réewum Sénégal. Président Sall ne Sénégal kay àdduna bi yépp a ko sas, wóolu ko ba dig ko ay milliards yu bëri. Léegi kay li ñu war a def moo di liggéey. Njiitu réew mi ne liggéey leen te bàyyi tappale gi ak ger bi. Ci Le Soleil, Macky Sall ne li ma bëgg moo di ku gis nit di def ger ak li ni mel nga boole ko. Waaw, ndax corruption moom dafa war a jeex ci mim réew. Sud Quotidien fësal nataalu njiitu réew mi, tënk yëf yi ni au boulot maintenant, liggéey rek, liggéey ngir mériter confiance bi nga xamante ne waa bitim réew am nañ ko ci ñun ba dig ñu milliards yu bëri. Le Populaire ne kay démb dafa indiwaat ñàngal bi, maanaam di artu sénégalais yi nekkat léegi duñu nangooti nit di xëy wala di wàcc saa yu ko neexee, wala bokk sax nag di bañ a xëy boole ci di naxasaale. Loole daal moo fi war a jeex, ndax salaire dañ koy mérité. Laas itam desul ginnaaw ci kàddu yi nga xamante ne njiitu réew mi yëkkati na ko démb bi mu yegsee, ndax yéenekaay bi ne Omar Gueye itam sas nañ ko. Président Macky Sall nee na ko li ma bëgg moo di nga def liggéey bu am solo ci wàllu tourisme ba touriste chinois yi gën a ñëw ci mim réew. Président ne Omar Gueye di jëwriñ bi ñu dénk wàllu tourisme, li ma bëgg moo di nga liggéey ak waa secteur privé yi, ndax chinois yi dinañ tabax lu am solo ci dëkk bi mu jëm ci wàllu infrastructure. Moom président Macky Sall yemu ca, ndax nee na léegi gisul luy tere Sénégal doon gaynde ci Afrique sowu jant, ndax moom plan Sénégal émergent bi jàpp nañ ni mën naa yóbbu Sénégal fu ko raw. Ci gàttal daal, moom président ne liggéey bu àndut ak ger laa bëgg. Moom président Sall démb am na lu taskatu xibaar yi nemmeeku ci aéroport bi mu ñëwee. L'Observateur ne njiitu réew mi kay dafa tuutal premier ministre bi di Aminata Touré. Yéenekaay bi ne moom Macky Sall bi muy gërëm ñi mu àndaloon ci groupe consultatif bu Paris, mu ngi ko tàmbaleek Amadou Ba di jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom, mu teg ci ki ñu dénk wàllu finance ak ki yor wàllu budget, toftal ci directeur généraux yi. Yéenekaay bi ne Aminata Touré kay moom la mujjee. Walfadjri ne xanaa xamoo ne Amadou Ba ku sàgganul moo jëm ci primature, ndax moom Amadou Ba ñu ngi koy xalal yoon bi. Yéenekaay bi ne Aminata Touré kay nekkewu fi lu dul di jiite ay conseil interministériel ca primature, te jamono yooyu moom Amadou Ba mi ngi def liggéey bu am solo ci plan Sénégal émergent. Kii moom mi ngi def li mu mën ngir rek jot ci bopp mairie Mermoz Sacré-Cœur. Mariam Badiane bokk ci APR ne duma mës a ànd ak Barthélémy Dias, waxatuma laa nag féete ci ginnaawam, ndax man dama jàpp ne mairie boobee mën naa cee jot, te Barthélémy Dias ak ñi mu àndal gis naa niñ may xeexee ca gox ba, waaye loolu du tax benn yoon ma dellu ginnaaw. Le Quotidien moom xëy ci yeesalaat bi ñu war a amal ci code électoral bi. Yéenekaay bi ne waxtaan bi dina dooraat tey ci diggante ñi féeteek nguur gi ak kujje gi, waaye daal boo moyul dara du ci sotti, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Gueye di médiateur bi. Tàggat yaram, Aziz Ndiaye promoteur ne ci L'Observateur xalaatul def lu ëpp 2 at ci làmb ji. Ba tey kii moom mi ngi wéy di wone boppam ca bitim réew. Sadio Mané di doomi Sénégal bi nekk ci Salzbourg dugalaat démb beneen but bi. Yooyu nag ñu ngi ko ci xaar ci jongante xarito bi war a dox diggante Sénégal ak Mali. Ñu yendoog jàmm.
Fatimata Ba ñu koy gërëm di ko sant, jégalu kon mbokk yi ci focusu tey bi. Amoon nañ yéene waxtaanee mbirum Hissène Habré, waaye sottiwul, ñu dàq ko kon ba beneen rédaction bi. Di leen daje incha Allah 19h ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.